Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo seen télévision. Ñu ngi leen di dalal bu baax, ku si nekk turam ak santam. Donc tey ñu ngi daje fii pour def li nga xamante ne ñu ngi ko tuddee benn point de presse pour waajal événement bi nga xamante ne mooy am le 2 fële ca hôtel Océan. Bu ñu nee hôtel Océan nag, moo ngi nekk fële ci route de l'aéroport pour ñi ko xamul. Le 2 octobre, incha Allah, le matin, lan moo fay xew? Muy meeting d'investiture du candidat El Hadji Birame Gningue bi nga xamante ne ni benn coalition bu am doole moo ko tabb ci kanam pour ñu jëm ci élection municipale yi nga xamante ne moo war a am en janvier 2022, incha Allah. Donc point de presse bi, boo xoolee nii sama càmmoñ, sama ndijoor, ñu ngi am soxna Rokhaya, am grand Camara Diène, am soxna May. Dinañ ñëw nag ci le 2 boobu noonu, lan moo fay xew ak naka lay demee. Donc pour bañ a guddal, damay jox kàddu gi sama doyen monsieur Camara Diène. Moom dina ñëw ak yéen ci coalition bi, lan moo ko lal, nan la demee ba ñu yegsi fii ñu yegsi nii. Donc sans plus tarder, dañ koy jox kàddu gi. Grand Camara, kàddu gaa ngo.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy nuyu population bu commune de Yoff, mag, ndaw, góor, jigéen. Bu ñu gisee suñu taxawaay fii te ñu daal ñu gis yeneen mbir, war nañ xam ne am na lu ko waral. Li ko waral mooy dañoo yàgg jóg di yëngatu ci mbiru Yoff ak sa commune. Ñu dem ba benn instant ñu xam ni ñi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla teg ci commune bi, jëluñu askan bi jiital leen, dañoo jël seen yoonu bopp. Askan bi nag toll moo boo xamante ne dañu ne il faut ñu taxaw xool ñi nga xamante ne ñoom la Yoff nekk seen priorité, ñi nga xamante ne ñoom la Yoff ñor, ñi nga xamante ne dañuy jël seen doole, seen alal, seen amoo, seen xam-xam di ko def ci Yoff te dara xewul, ñu ne nañu ànd ak ñoom. Loolu moo waral tey ñu ñëw seet ñi nga xamante ne ñoom ñooy xëccoo mairie bi, ñu jël suñu bopp jox ko coalition bi nga xamante ne moom moo taxaw nii, muy coalition bu mag ba nga xamante dañ siy fekk mouvement gox bi, mouvement jiital askan wi, parti bokk gis-gis, parti AJPADS, mouvement jàppal ma jàpp, muy association coalition ba nga xamante ni gën na yaatu lii. Wante comme dañu nekk ci defar, nekk ci ay waxtaan, moo tax ñu bëri tey sax mënuñu leen citer, mais nañ jàpp ne coalition bi ñii ñoo ko lancé, mais taxul ñu mu tëju ci ñii. Am na ñoo xamante ne ñu bëri ñu ngi waxtaan ak ñoom, ndax suñu mbébét mooy fexe ba li nga xamante ne moom moo fi nekk boobu ba léegi te soxla askan wi itteelu leen, te mbébétu askan bi itteelu leen, ñu fexe ba jële leen ci boppu mairie bi. Loolu moo tax tey ñu ànd ak El Hadj Birame Gningue, ñu war a lancer officiellement le mouvement bi nga xamante ne moom moo koy investir le 2 octobre, incha Allah, à l'hôtel Océan. Donc loolu mooy li nga xamante ne moo tax ñu daje fii tey. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Waaw, mu nekk kàddu yu am solo jëmee ci grand Camara Diène bi nga xamante ne nii kenn dootu ko présenté fii ci Yoff de par son activisme ak yëpp yoo xamante ne nii moo ngi ciy yëngu pour askanu Yoff. Donc bu ñu jógee ci moom, dañuy dal ci Soxna May. Moom Soxna May moom, ku ko gis xam ne vraiment nekk na jigéen boo xamante ne nii jigéen ju mën góor dëgg dëgg, nekk jàmbaar. Moom tamit am na lu mu ci mën a sànni ci jëm ci le deux boobu. Soxna May, ñu jox la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk Yoof, ñoo ngi leen di ziar, di leen bégee, macha Allah, di leen yëgal le deux bi nga xamante ni coalition bii nga xamante ni moom mooy dekkal Yoof, macha Allah, ki nga xamante ni moom la ñu investir jiital ko muy El Hadji Birame Gningue. Loolu moo tax tey ñu teew fii, macha Allah, di def bi point de presse. Waaye point de presse bii ñuy def, man li waral sama kàddu mooy bëgguma benn jigéen des ginnaaw. Dama bëgg Yoof gi yépp, jigéen ñi nañu jóg, nañu mobiliser wu, ndax nit boo moomee sa mbir danga koy téye fukki loxo ak juróom. Te waa Yoof ñoo xool ba xam ni ñii fi nekk dafalu leen li ñu bëgg, ndax askan bu la falee jël la yóbbu la ci mairie, yow dangaa war a liggéeyal askan bi, mindaanu askan bi nga, waaye waroo jël askan bi di leen utiliser, di leen bana jox seen àq ak seen yelleef. Ñu xool nag El Hadji Birame Gningue ci social, ci dimbali jigéen, ci dimbale élèves yi, ci nga xam dimbale sport bi fii ci Yoof, mu di leen dimbale.
Mu nekk ci CM Yoff bii di dimbale ñëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi Yoff, El Hadji Birame Gningue dimbale na la. Mu ne baax lool, nekk nit koo xam ne ku baax, ku gën ci social. Paasu màggal nit ñi dañuy rang ba fees dell, gàmmu waxi noppi, laayeen bii diine beeg lépp bàyyiwul dara, lépp loxoom mi ngi ci. Kon nag ñun li ñu bëgg, ñun waa Yoff, dañoo fas yéene takku yëkkati El Hadji Birame Gningue teg ko ci meeru Yoff bi, incha allahu rabbi. Léegi nag li ma bëgg mooy Khady Ndoye bul des ginnaaw, Anna Kouassé bul des ginnaaw, képp koo xamante ni yaa ngi ci commune bii. Commune bi nag du biir Yoff village kese, Ouest Foire, Nord Foire, jigéen ñëpp nañ takku ba dëgër, mobiliser mobilisation bu am doole ci lancement candidature bi, incha allahu rabbi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Te bu boobaa nag 9h mise en place bi dina nekk, incha allah 10h dinañu tàmbale bu soobee Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, jërëjëf.
Waaw, soxna May, mu nekk kàddu yu am solo lool. Tudd nga socialu El Hadj Birame, te ku wax El Hadj Birame rek sa xel lépp si social lay dem. Ba tey si même lancé boobu la ñuy continuer, dañuy jox kàddu ki nga xamante ne ni moom tamit kenn du ko présenté biir Yoff, kenn du ko présenté moom aussi si ànd bi muy ànd ak El Hadj Birame depuis très longtemps, muy Roxee ñi nga sama mag nekk sama wet ni moom. Xam naa ne du ñàkk ba dina am lu mu si sànni jëm si le deux boobu. Soxna Roxee, kàddu gaa nga.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di nuyoo, di ziara, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di wax ne dafa am si bés bu ñu jëm muy le 2. Ñuy woo képp kenn ku ne rek ku nekk Yoff, mag, ndaw, góor, jigéen, ku ne xam na li ñu bëgg ak li ñu dëgmal, di ñaan Yàlla, Yàlla yeggale ñu fa ci jàmm ak salaam. Di wax ne Yoff dafa am lu ñu bëgg, te li ñu bëgg ñun ñaan nañ Yàlla ci kàttanu Yàlla ñu yegg fa, muy samp El Hadji Birame ci mairie Yoff. Di wax ne buñ ko defee war nañ ko def, buñ ko deful war nañ ko def, parce que Birame ku ne xam na li muy def ci Yoff, social, RS Yoff, leneen ak leneen loo xamante ne lépp mën nañ ko wax, waaye am na ci loo xamante tamit nit ñi ñoo koy seddal seen bopp. Di woo ñëpp nag, di woo ñëpp kii naan lan kaay ñu ànd liggéey ak kaay ñu ànd liggéey defar dëkk bi, di defar dëkk bi, war a defar dëkk bi, defaruñu dëkk bi di ko def seeni poos. Kii nag dafa ñëw pour jàppale Yoff te Yàlla rekk tax. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di wax ne xale yi jigéen ñi ñëpp nañ mobiliser wu ñu ñëw. 9h lay commencé, ñu commencé 9h ye 9h, mise en place bi 9h la, 10h ñu commencé. Ñu ngi siy woo ñëpp nag, di sant ak gërëm, di jéggalu.
Waaw, jërëjëf soxna Roxee si éclaircissement yooyu noonu par rapport ak li nga fi wax yëpp. Donc loolu lañ leen fi indiloon pour def benn résumé bu ndaw rek si li nga xamante ne moo ñu fi dajale, muy meeting d'investiture bi nga xamante ne war na am le 2 incha allah, 2 octobre bien sûr 2021, hôtel Océan. Mise en place bi nag di 9h. Yaakaar naa ne par rapport ak message bi fi romb fii, ku yeex di nga ñàkk, ku yeex doo am place. Donc mise en place bi 9h la, 10h ñu commencé. Donc lan moo waral investiture bi? Maanaam dafa am benn mouvement bu mag bu am solo boo xamante ne nii ñoom ñoo jël El Hadj Birame tabb ko seen kanam. Mouvement bi nag ay parti politique ak ay mouvement associatif ñoo ko bokk. Donc loolu mu nekk lu am solo. Dégg nañ fi tamit ñu wax ci socialu El Hadj Birame, te El Hadj Birame socialam boo koy wax doo fi jóge, fi la ñuy fanaan. Donc ñoo ko déggandoo, mbokk waa Yoff yi nga xamante ne ñu ngi Ouest Foire, Nord Foire, Apexi, ñeen ñëpp, képp koo xamante ne seetaan nga émission bi wala seetaan nga point de presse bi rek, mooy sa invitation. Xawoon na jàmp, moo tax peut-être invitation yu bëri ñëwul. Ku ko déglu rek xamal ne mooy sa invitation. Di leen jox dig daje ba le 2 incha allah à partir de 9h, hôtel Océan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.